Kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf. Bu la jantum nattu tiimee, Matar Seck Mboro nee na da ngay ubbi néegub muñ dugg ca. Jigéen ji L'Observateur xëyee mi ngi dund natt bu mat sëkk. Ubbil yéenekaay bi. Yacine Ndiaye la tudd, 22 at la am, dëkk ca Malika Montagne. Dafa am ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ba ñu juddoo la ñu taqaloo, ay siamois lañu. Ñu tuddee kenn ki Adama, tuddee ka ca des Awa. 3 weer ci weer yi ba ñu juddoo ak léegi, li ñuy def ñoo koy defandoo, lu ñu leen di defal ñoom ñaar la ñuy boole defal ko. Seen yaay di Yacine Ndiaye, L'Observateur nee nañu amul doole. Seen bàyyit simple ouvrier la boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Kër ga leen waa L'Observateur fekk ak nañu leen fekke, yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. Yacine Ndiaye mi jur ñaari doom yu taxaloo yi di siamois yi nee na waa L'Observateur dana toll jamono joo xam ne ay mbuusi sunguf meew yu 20 lay jënd di leen ko xóoyal ci biberon, ndax du am lu mu leen dundale. Jamono ji nag ñoo ngi toog di déglu hôpital bu jam ñaajo ngir ñu wax leen ndax ñaari xale yi taxaloo di Adama ak Awa danañ leen mën a séparer am déet. Xale yeeg seen yaay Yacine Ndiaye ak seen maam Aïssata Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wéyal seenub jaabante ci diggante Malika Montagne ga ñu dëkk ak hôpital Dalal Jàmm bi xale yi juddoo, hôpital pédiatrie bu jam ñaajo gi xale yi di fajo. Ki nekk l'hôpital ba defagum fa 9 fan, Source A nee nañu moo di journaliste bi di Pape Alé Niang. Kenn ci avocat moom Pape Alé Niang di maître Moussa Sarr moo ko waa Source A ba wax leen nit li muy ragal ci cas bu Pape Alé Niang, li muy ragal tey ñaan ñu bañ caay yegg. Avocat bi nee nañu moo di l'irréparable, maanaam lu ñëpp yi réccu. Les Échos di ñu xamal ne kii di Pape Alé Niang ab kaam critique na jamono ji. Grève de faim bi mu nekkee bi ñu ko jàppeek léegi, nekk ca kaso ba di xiifal, moo waral ak wér-gu-yaramam day gën di gàllagóose saa yu ñu xëyee. Maître Ciré Clédor Ly nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi: Pape Alé Niang dafa laati kaaf. Démb ay boori 4 heures ci ngoon, Pape Alé Niang def na malaise. Xibaar la bu Les Échos nangoo ci Ousmane Sonko. Moom moomee di Ousmane Sonko, Direct News nee nañu yëngal na étudiants yu Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru. Li xew, yéenekaay bi nañu moo di bi Abdoulaye Baldé di jiite maire Ziguinchor, dafa am ab immeuble bu mu jëloon Grand Dakar, dëkkaloon fa étudiants yi Ziguinchor yi jàngee Ndakaaru, di leen ko fayal ci turu maire bi. Contrat ba jeex, maire bi Ousmane Sonko bi ne duñu ko renouveler. Loolee nag moo ñuluk étudiants yi Ziguinchor yi ba tax ñu wàccoon ci mbeddi dëkk bi démb, salfaañi dëkk bi, jàppante fa takk der yi ba am benn étudiant buñ ca teg loxo. Ñoom étudiants yi, Direct News nee nañu Ousmane Sonko la ñu sippi problème bi. Nee nañu seenub maire di Ousmane Sonko amul yërmande ci ñoom, faalewul seeni soxla. Massata Samb ak Mamadou Niang kenn ëpp leen soxla jamono ji. Sud Quotidien xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne yoon di justice dal na ci seen kaw. Démb la seenub àtte daanu, 6 weeri kaso la ñu leen daan kenn ku ci nekk ak 5 million yu ñu war a joxe ndàmpaay. Duma Ami Njaay ñii bi ba gaañ ko ci seen coobarey bopp, mu di coup et blessure volontaire. Yéenekaay bi nee nañu loolu lañ leen di toppe. Professeur Iba Barry Camara bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci journal Sud Quotidien ne condamné gi ñu leen condamné, bu ñu ko dëggalee ca kanamu haute juridiction yi, ñoom ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mën nañ fee doxee ñàkk seen ndombal tànkal député. Vox Populi nañu ñaari député yu PUR yi doon fitnaal Ami Ndiaye ñibi, yoon dal na ci seen kaw ba daan leen 6 weeri kaso. Tribune ne ko waaye nag ñoo ngay wéy di dégg honorable député ba tey ne seeni avocat dañoo def appel. Il faut que dañuy bàyyi ba xam lan mooy tukkee ci appel ba ngir soog a xam ndax dañu leen di rayee ci Assemblée nationale am déet. Bés bi Le Jour nañu ñaari député ngi yu bokk ci Yewwi Askan Wi yoo xam ne seenu ëllëg ci Assemblée nationale taq na suuf, mu di député Barthélémy Dias mi coowal Fatou Ndiaga Diouf li teggee kogul ba léegi ak député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi yoon daan démb 6 weeri kaso. Ñaari député yeneen yu ñu seen ci xët mu njëkk journal Le Quotidien ñooy député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna. Li ñu bëgg mu di 10 ministre yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi, ñu yóbbu leen ca kanam haute cour de justice atte leen fa. Journal bi nee nañu loolee ñu bëgg du gaaw am, ndax fa ñu bëgg ñu yóbbu leen fa mu di haute cour de justice, ëttu atte la bu amatul ci réew mi. Ministre de la justice su réew mi Ismaïla Madior Fall, Le Quotidien nee nañu nee na du Mansour Faye, te it du doon benn ministre de la République bu ñu yóbbu ca kanamu procureur. Walf Quotidien nañu cay Ismaïla Madior Fall, polémiste haute couture, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Ñu tudd au conseil collectivité territoriale ak journal L'Info mi bind ne HCCT ci point mort la nekk, demul dikkul deful dindiwul. Aminata Mbengue Ndiaye mi ko jiite dafa indisponible, te ñi ñu fal ñu war a nekk ci au conseil collectivité territoriale ba léegi kenn installé gu leen.
CCPS.
Yéen kaay dañoo xëy dëxëñ ànd see groupe des médias di Tribune. Yéen kaay dafa wax ci troisième mandat bi nga xam ne ak nag rapport bu Cour des comptes. Dafa mel ni kon njiitu réew président Macky Sall dafa am ñu muy bëgg nëbb, maanaam conc ba mu tegoon daa mel ni cette fois-ci nag conc ba dafa nar a teguwaat rek ci rapport Cour des comptes bi. Ndax mu ngay fënatal. Yéen kaay bi nee na lii may gis ñu koy doxalee nii ak fënatal gi nga xam ne ak saale gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def ci rapport bi ak tuuma yi nga xam ne wax nañ ko fi nii yëpp, parce que waxuñu da ngeen sàcc, mais ku si nekk en tout cas Cour des comptes def na constat bi, xam ne écart bi lii ak lii moo am, ngeen war a justifier loolu. Nag yéen kaay bi dafa jàpp ne président Macky Sall dafa mel ni ñooñu ñu si tudd mu ngi leen di jéem a làq ngir yoon bañ ci def liggéeyam, ndax nag ouverture d'information judiciaire bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laame ba fii dossier ba demul dikkul, fa mu tegu rek fa la tegu. Ñi ñu yaakaaroon nañ ne kon ba fii dina wees. Amadou Ba ilimaana jëwriñ bi kuy xaar mu wax ci yéen kaay bi nee na doo ko dégg, ndax patt la def a organisé muutuwaale la def ci biir dossier, daf cee jàpp ñàmburam. Amadou Ba dafa jàpp ñàmburam ci dossier bi ak question d'actualité bi nga xam ne Bi yeboo nag mu xam ne mu ngi koy xaar, ndax Guy Marius Sagna, Aminata Touré woolu nañu ko sa Assemblée nationale. Conseil constitutionnel bi jot nañu ko saisir. En tout cas gëstu boobu, taxaw seetlu boobu la yéenekaay bi di groupe des médias, yéenekaay bi di Tribune def. Waaye yéenekaay bi dafa ñëw ci xeltu bu nga xam ne Alassane Balde sunu naataangoo def na ko ci activisme fii ci réewum Sénégal. Def na ci ab jàngat bu am solo. Ñu koy jaajëfal ah Alassane Balde. Xel mi daa ñor nag moom, xam naa moom heureuse, xam naa looloo tax Yàlla def ko mu toll nii. Mais Alassane Balde bu ñooroon njooroon tuuti tocc.
Tukkil àdduna.
Day tukkil àdduna. Mais ni mu gàttee noonu, ndaw noonu, noonu la xel mi ñore, macha Allah. Jaajëf Alassane Balde, liggéey bu am solo, xeltu bu am solo la def, maanaam réflexion jëm ci état activisme au Sénégal. Dem leen jëndi quotidien Tribune ngir ngeen man ko saytu bu baax jàngatam gi. 6 weer la ñu dóor ñaari député yi nga xam ne ñoo daloon ci kaw député Amy Ndiaye ñii bi. Ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, 6 weer yi nga xam ne dañ koy tëdd kaso. Seeni avocat nag nee nañ du ñu bàyyi noonu, faw ñu interjeté appel, ñu bàyyi leen, may leen bàyyi nëgës ndiku. Ñoom foofu la ñu génne. 159 unités de transformation d'arachide à l'arrêt. Kon nag mu ngoog, defarum gerte gi daal, lu toll ci 159 ci ay unités yi nga xam ne dañ si yëngu fu mu nekk taxaw nañu. Liggéeykat yu bari fu mu nekk nii, toll si 8000 ci ay liggéeykat, sooy metti dana ñàkk seenum xëy foofee sa Tivaouane, sa Touba. Lu ko waral nag, nee nañu ñu di njàkk lu njiit njàkk jàppale ne kon Chinois yi ñoo di njàkk, ñoom la ñu joxoñ baaraam. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi moom di Vox Populi dafa ñëw ci 6 weer yi nga xam ne moom la ñu doo ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang. Waaye seen i avocat ne nañ du ñu bàyyi mu jàlle noonu, ndax nag ñoom it dinañ dugal këyit ngir ñu gëstu bu baax ëmb ba ñu waxoon ci Amy Ndiaye ji bi, ndax dëgg la am déet, laata ñuy seetaat leneen. Pape Alé Niang mi ngi wéyal ba tey xiifalam gi, te nag nee nañ fi mu nekk nii wér-gu-yaramam, wax fa dëgg ne xel sooxe na sooxe gu doy ni. Démb dafa amoon malaise bi 16 heures jotee, bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly. Yéenekaay bi daal di na ci dikk. Ziguinchor démb nag tàngoon na lool, ndax nag étudiants ya fa nekk mere nañu lool Ousmane Sonko maire ba, ndax nee nañu seen logement bi nga xam ne am nañu ko fii ci Ndakaaru, ñoom nag fayu ko, te ñu ngay sàkk mu fay ko. Looloo sax démb ñu wàcc ci mbedd ma, daal di nag taal ay pono ngir nag ñaxtu, sàkku ñu daal di koy fay. Waaye coow li nee nañu ci rapport Cour des comptes bi, ki ko enu du kenn ku dul Ismaïla Madior Fall, ndax fu mu nekk nii moom nee nañu moom mooy tailleur haute couture, tailleur de la constitution, loolu lañ wax. Waaye nee na moom haute couture, ñawul ay wayaa wayaa, près du corps la lay daggal mu mat sëkk. Jaajëf waay, comme près du corps yi El Hadj di sol.
Waaw.
Jaajëf yow yi ngay def nii, près du corps yi, macha Allah. Temps yi dafa soxor de. Ah waa 3 PS yi, ndeysaan, ki ma ko jox nag dafa mujjee baax.
El Hadj, maa ngi lay ziar.
Bu baax.
Ndeysaan.
Sekk daanaan.
Ñu ngi ziar El Hadj Diop.
Maa ngi ziar waay Touré, noo def?
Sant nañ baax Diop.
El Hadj.
Jëf waay.
Am.
Jaajëf, jox ko kayit gi, jox ko kayit gi.
Am na yeneen.
Ayca, mu ngoog. Mu nee nañ Ismaïla Madior Fall, waa benn la, benn la. Ismaïla Madior Fall fu mu nekk nii moom moo gàddu coow li, ndax nag moom ñamuy ŋàññi mooy doxalinu waa Cour des comptes. Moom ci boppam doxalinu waa Cour des comptes ci boppam lay remettre en cause fu mu nekk nii. Loolu nag moo jaaxal ñëpp. Moom Ismaïla Madior Fall fu mu nekk nii, moom waxuma la polémique, waaye lu nekk moom fu mu nekk nii ñu ngi ko koy yekk, ndax position bi nga xam ne moom la taxawee, te moom ministre de la justice moom lañ doon xaar dossier bi mu daal di koy doxal sa na mu waree. Waaw. Aca, source A si la ñuy ñëw. Enquête bu gestion fonds force Covid 19, Moustapha Diop hors la loi, en tout cas noonu lañ ko tuddee. Ministre bu développement jaar nga fa di. Gis nga Mamadou Fofana jaar na ci moom.
55.
Surtout la Dior Diop bi, ah. Bàyyi jàmbur, Moustapha nee na liggéey rek lay def, boolewul dara wax. Le ministre Moustapha Diop nee na liggéey rek lay def. Waaw, luñ ko waxal lu baax moom la, mais luñ ko waxal lu bon rek jikko keneen lañ àbb jox ko ko. Alors yéenekaay bi daal na si dikk, yéenekaay bi dikk na également ci maître Moussa Sarr, bokk ci avocat yu Pape Alé Niang. Nee na moom dafa tiit ci wér-gu-yaramu Pape Alé Niang, ndax fi mu nekk nii néew na doole ba nga xam ne mu nga ca l'hôpital principal bu Dakar, mat naa léegi 9 fan te nanguwul lekk, nanguwul également médecin yu saytu yaramam, ndax moom nee na bakkenam la ci tayle. Moom loolu moom Pape Alé Niang di fàttali ni kon waa CAP ñoom nee nañ rassemblement la ñu woote ëllëg ci maison de la presse. Réew mi quotidien, troisième candidature bu président Macky Sall, obstacle juridique wala réalité? En tout cas point d'interrogation la wala point d'exclamation bu nga xam ne yéenekaay bi daal dina ci dikkan di Réew mi quotidien. L'exclusif ñëw ci interrogation beneen mu di autour des rapports sur les fonds force Covid 19.
Mu di kopparu mbas mi wuub sàccee gi. Jàppale ne nag ñetti question la laaj: c'est la Cour des comptes wala règlement des comptes ou le contrôle des comptes. En tout cas noonu la yéenekaay bi defee, noonu la ko pàcc pàccee. Ndax dafa mel ni kon dañu nam làq doom, dóor doom, wala ñi nga xam ne ñu ngi leen di yuuxoo sàcc yi, ñu leen di jéem a nëbb. Yéenekaay foofu la dikk. Ñu jàll ci Le Témoin. Troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall daanaka waxu ci dara lu leer ba fii ñu toll nii. Dafa mel ni moom rek moom moo amee kàddu gu mujj gi, moom rek moo xam ëllëg lu muy doon. Yéenekaay bi di Le Témoin daal na ci wax, ñëw na ci Mimi Touré, également Guy Marius Sagna ak Assemblée nationale bi nga xam ne patt la ñu boole ci ñaar ñi seen requête bi nga xam ne dugal nañu ko jëm ci ñu saytu ñoom député yi ci Assemblée nationale, ñu waxtaane fa mbirum rapport Cour des comptes bi. Nee nañu nag Assemblée nationale fa mu nekk nii daf see jàpp ñàmburam, te nag war naa mën a ñàkk alalu mbooloo la. État de santé critique bu Pape Alé Niang, am na mobilisation bu nga xam ne taskatu xibaar yi wootewaat nañu ko ëllëg jëm ci lu ni mel. Contour et défi, Le Soleil foofu la génne, apport et défi d'un concept finance vert, beneen doxalin la. Le Quotidien, rapport mise en accusation des ministres épinglés, loin du compte. Mimi Touré ak Guy Marius Sagna nee nañu 10 ministres yooyu faw nag Haute Cour de justice bi ñoom ña dem fa. Moom bu fekkee bétuwaar lay daañ fa jaar. 10 ministres yi nga xam ne tudd nañ leen ci mbir mi, faw ñu dem layoo ji sa Haute Cour de justice. Mu mel ni kon Ismaïla Madior Fall nee na Mansour Faye et les autres ministres ne seront traînés devant aucun procureur. Mais nag est-ce que procureur la ñuy mën a xaar pour saisir lu ni mel, wala Haute Cour de justice jar na ñuy jaar ci procureur en Birahim jar na?
Waaw, xam nga Haute Cour de justice, dañuy fàttali ne tey bu ñu xoolee suñu réew, Assemblée nationale moo fi nekk, amatuñu Sénat. Léegi Assemblée nationale moom mooy désigner, élire juróom-ñetti ñuy bokk ci Haute Cour de justice, di ay titulaire ak ay suppléants, lu tolloog juróom-ñett, di maanaam kon 16 personnes yoo xam ne Assemblée nationale ñoo leen di tànn, mais le.